Risaala bi nga xam ne mooma tax a jóg nag mooy bi mu tuddee ad daairatul fadliya. Cheikhna Ahmad Tidiane moo ko yónnee benn kilifa ci ñi nga xam ne ci ñi jiite réew ma ca lañu bokk, tudduñu turam. Am lum ko cay ñaaxe. Risaala bu gudd gudd la. Am na risaala bi nu mu tàmbalee, am na nu mu jeexee. Boroom taqdisul ashxaas nag jërul li risaala bi tàmbalee laalu ko, li risaala bi jeexee itam laalu ko. Dafa am lum ci soxla, loolu la jël ci risaala bi. Suñu waxee li mu wax ba noppi, danañ indi risaala bi ba mu mat sëkk, wàccee ko ci groupe bi, ñépp liir ko, ñu xam lan la Cheikh wax ci risaala boobu ak lan la borom taqdisul asxaas wax ne Cheikh loolu la doon woote ci biir risaala boobu, ci biir lettre boobu Cheikh yónnee. Xawma dama war a liir risaala ba njëkk may indi waxam, waaye jàpp naa ne ma indi waxam mooy jiitu wala moo gën a yanu maana. Suñu paree nag ñu door a wëri fa muy waxee fan la, la muy wax ca Jawaahirul Maani ñu indi ko. Borom taqdisu axaas dafa wax ci téere bi ci juzu bu njëkk bi, page 422, mu ne daf doon wax ci ay mbir yoo xam ne nit ñi dañ koy woote. Sama nit ñëpp lay dugal aljana ak maa yor listu aljana baak maa nangam ak nangam ak yu mel noonu. Mu ne wa min zalika, bokk na ci mbir yooyu woote yooyu nga xam ne dara du ci dëgg, bokk na ca maa yusammihi ahlu tariqati tijaniya bi daairati alfadliya, bokk na ca loola li nga xam ne waa tariqa tijaan dañu koy tuddee daaira fadliya. Mu ne wa hadihi daairatu ibaratun an ibaxati almaasi bi shatta anwaa'iha lilmuridina attijaniyin maa takafuli lahum bisaadati al uxrawiyati ida maatu. Mu ne daaira boobu nag ñoom liñ ci bëgg a wax rek daanaka mooy liñ ci mën a déggee mooy lépp luy ñaawteef dagan na, lépp luy ñaawteef dagan na taalibe tijaan bi def ko, te dañu koy gàddul texeg alaaxira saa su faatoo. Nga xam ne moom na xool lu ko neex ci bàkkaar, luy ñaawteef na def, amul problème, ndax moom mi ngi ci biir daairatul fadliya. Nee na loolu tijaan yi ñoom ñoo ko woote, loolu lañ ci jublu wala loolu mooy liñ ci mën a déggee, kenn mënu ci déggee leneen. Ba tey indeegul risaala bi, indeegul lim bëgg a wax, indeegul waxi cheikh ji, waaye mi ngi wax lim ci déggee ci biir texte bi. Mu ne yaqulu tijaani, cheikhu tijaan mi ngi wax ne i'lam, xamal ne, indiwul ki muy waxal, kenn munta xam sax ci biir lii ne risaala la bu mu yónnee ay nit wala bu mu yónnee benn nit, mënoo cee xam dara. Daf ne i'lam anna lillahi subhanahu wa ta'ala daairatan tusamma ad-daairatu al-fadliya, wa tilka ad-daairatu maknuzatun min waraai xutuuti ad-dawaa'iri allati hiya dawaa'iru al-amri wan-nahyi wal-jazaa xayran aw sharran wal-i'tibaaraat wal-lawaazim wal-muqtadayaat, fa inna haadihi ad-daa'ira hiya fa inna haadihi ad-dawaa'ir hiya dawaa'iru umuumi al-xalq, wa tilka ad-daa'iratu al-fadliya hiya daa'iratu ixtisaasihi wa istifaa'ihi, fa yadacuhaa liman yashaa'u wala liman shaa'a min xalqihi, wala yubaali, wala yubaali. Def na fa ay tomb, maanaam am na lum tëb ci wax ji. Wala yubaali bi man kaana fiiha awafa bil uhudi am la, am intahaja siraata almustaqima am saqata fi lmaasi min almaasi fi tariqi alwaxiim. Mu defaat ay tomb, am na lum ci tëb. Wa man waqaa Fi hadihi daairati min alxalqi kamulat lahu saadatu al uxrawiya lahu saadatu fi l axira bila shawbin bila shawbi alamin wala tarwi. Foofu la wax ji yam. Lii mooy waxi cheikh ji. Am na ay tomb yum def, maanaam am na lu baree bari lu mu tëb ci diggante bi, am na ay tomb yum defaat foofu tamit am na lu mu fa tëb. Naka noonu am na lu mu bàyyi ca kaw, am na lu mu bàyyi ci suuf. Waaye itam lii lépp mu wax doo xam maanaam wax ji ci lan la woon, waaye lépp danañ ko leeral insha allahu taala. Mu ne ñu leeral lim bëgg a wax ci biir daaira bii, maanaam daaira bi ci boppam lan la ci lan la lan mooy arab yi, baati arab yi ñu tekki ko. Mu ne Cheikhu Tidiane nee na i'lam, xamal ne anna lillahi daairatan, Yàlla am na ab daaira, ab kuréel goo xam ne dees koy tuddee ad daairatul fadliya. Mu ne wa tilka daairatu, kuréel googu maknuuzatun min waraai xutuuti dawair, dafa am ay dawair yu am, ay yeneeni kuréel yu am. Kuréel gii muy wax nag moom ma nga ca gannaaw kuréel yooya, maanaam moom dañ ko làq gannaaw kuréel yooya. Kuréel yi nga xam ne moom moo nekk ci kanamam mooy kuréelu al amr wan nahyi, ay ndigal ki tere ki ay payaki, yooyu moo nekk ci kuréel googa. Maanaam dafa am kuréel gu Yàlla am goo xam ne moo lay tuddee daairatu fadliya, mooy gis benn masamba dugal ko ci kuréel googu, gis benn mademba dugal ko ci kuréel googu. Masamba ak mademba ñi ñu dugal ci kuréel googu ñoom amul ay ndigal gi def nañ ko defuñu ko, li leen Yàlla sant baax naag def nañ ko defuñu ko, jaamu nañ Yàlla ak mooy nañ ko, ñooñu kenn du leen xool, ñoom Masamba ak Mademba. Ñoom Paate ak Omar ñi nga xam ne ñoo nekk ci daairatul amr wan nahyi wal jaza, ñooy def li baax ñu fay leen, ñu def lu bon ñu duma leen ci, ñooy def lu kii ñu fay leen, ñu def lu bon ñu duma leen ci, ñooñu mooy ñeneen ñi. Waaye daairatul fadli moom mooy ñi nga xam ne kenn du compter seeni jëf, kenn du xool ba xam def nañ wala defuñ. Tilka daairatul fadliyatu hiya daairatu ixtisaasihi wa istifaihi, kooku tànnub Yàlla la, yadaauha liman shaa min xalqihi, Yàlla moo koy tànn jox daaira boobu ku ko neex, wala boog dugal ca ku ko neex. Suñ ko dugalee nag kenn du xool ba xam awafa bil uhudi am laa, kenn du xool ba xam est-ce que kooku jëfee na li Yàlla digle woon wala déet, kenn dootu ko xool. Ndax jaar na ci siraatal mustaqim wala dafa tàbbi ci ay bàkkaar, kenn du ko xool. Képp koo xam ne dafa tàbbi nag ci géew boobu wala ci daaira boobu, xamal ne yow say mbir moom mat na ci àdduna ak àllaaxira, yow moom doo texee di, da ngay texe. Lii la wax, door a indi nag lim commentaire ci biir wax ji. Wax ji ci boppam ni mu ko indee du noonu, waaye li mu ci déggee itam garaaw na lool, te loolu nañ ko dugal ci tooñ, ci tooñ la bokk. Bi mu indee wax jooju ba pare daf caa commentaire ne nulaaxidu, maanaam dees na seetlu, wala man danaa seetlu ne point bu njëkk bi mooy anna hadihi daaira xaarijatun an sharia. Daaira bii muy wax nii te di ko woote moom cheikh, daaira bi génn na sharia bi moom, ndax sharia ndigal la ak tere. Su fekkee ne yow daaira ba nga nekk ndigal ak tere amu fa, du fa dox, kon yow sa daaira du sharia, kon yow génn nga sharia bi, daaira ba nga nekk génn na sharia bi. Muhammad Tahir Maygari, te ci kooku lay dellu, te kooku sax moo indi daaira bi ba noppi moo ca déggee déggin boobu, moom mu àbb dégg-déggin ba nga xam ne moom la Maygari dégg, moom mu déggaat ko ci moom itam, moo tax ci kooku lay sukkandikuwaat rek. Mu ne Maygari nee na nudriku anna tilka daaira kaanat waaqiatan waraa diinil islaami kulli. Waaw, Maygari moo wax ne daaira boobu Cheikh wax loolu moom ma nga ca gannaaw lislaam moom, kooku kenn waxatu ko. Li anna al islaama yatawaqafu ala al amri wa nahyi faqat, islaam maanaam ndigal la ak jëfe rek, amul leneen. Kon su amee cheikh mu ne dafa am, Yàlla dafa am daaira boo xam ne Yàlla da koo jox, wala moom dafa woote woone am na daaira boobu, wala moom ma nga ci biir daaira booba, te daaira booba ndigal du fa dox, jëfe du fa dox, te loolu kat kenn mënu ko déggee ci wax ji, maanaam wax ji ci boppam buñ la ko tekkilee tekkiwul dara ci loolu. Waaw, waaye ñoom tamit dégg-dégg boobu lañ ko kiiwee, nañ pare ci ñoom li ñu wax ak ni ñu ko déggee ba pare, su ko defee ñu door a jublu nag ci lan la Cheikh wax Ak lan ci ay xadis mooy dëggal wax jooju? Mu wax ne Maygari ne su fekkee ne daaira boobu, daaira bu bon boobu nga xam ne dafa génn cadre l'islam, al daairatul xabisatil ilhaadiya, su fekkee ne daaira boobu dafa nekk maknuzatan waraa dawairil amri wa nahyi wal jaza xayran aw charran, fa maana dalika, loolu li muy tegtaleen mooy ann al murida tijaani laysa mukallafan min qibali shaari. Maanaam ñoom liñ ci bëgg a dégge wala li ci cheikh bëgg a dégge mooy daaira boobu nga xam ne moo ko moom ak i taalibeem, dafay tegtale ne liñ ci mën a dégg mooy taalibe tijaan bi moom nekkul mukallaf min qibali shaari, du ab mukallaf, du ku ñu togg jëf. Moom lu ko neex na def, su ko neex na naani sàngara, su ko neex na def lu ko neex, su ko neexee na dem njaalo ji, su ko neexee na def lu ko neex, ndax moom mi ngi ci biir daairatu fadl, mi ngi ci biir daairatu fadl. Laa tajri alayhi axkaamu sharci taklifiyati wal wadaiya alsaadirati min alshaarici tabaraka wa taala alwaajibi ala kulli muslimin imtithaaluha. Maanaam li nga xam ne Yàlla da koo digle te sant ko jullit bu nekk mu def ko, loolu waratul taalibe tijaan. Nee na loolu la ñuy déggee ci daairatul fadl bi. Point 2 bu borom taqdis asxaas mu ne ann al awamira wan nawaahi innama hiya li umumi al xalq wa ama al xawaas fa lahum daairatu fadliya. Li ñu mën a déggee ci waxu cheikh ji mooy ndigal yi ak tere yi, kooku nit ñi ñoo ko moom, waaye nag ñi nga xam ne ñooy xawaas yi te ñooy taalibi tijaan yi ak seen sëriñ, ñoom ñoo moom daairatul fadliya. Nga xam ne ñoom su leen neexee ñu def, su leen neexee ñu kii, kenn du leen laaj dara ba xam def nañ wala defuñu, kenn du ko xool. Ñetteel bi mooy kullu man daxala fi hadihi daaira alxaarijati an sharia faqad naala saadatan fi l axira. Liñ ci mën a dégg mooy cheikh dafa bëgg a wax ne képp ku dugg ci daaira bii, te daairaam bii mooy daaira bi génn sharia bi, nee na képp ku ci dugg am nga texeg alaxira. Ñeenteelu point mooy mu ne wal ajibu anna cheikha fi hada al kalaam yuxaatibu ahada xukkaami dawla biwasitati risalatin baasa biha ilayhi, wa yadharu min faxwa alxitaab an alxaakima kaana jairan kathira alzulm, xaytu yaqulu lahu xatta takuna zunubuka kulluha kala shay, wa xatta takuna xasanaatuka maqbulatan ala ayati xaalin kunta, wa iyaaka an tastabcida hada fa inna lillahi taala daairatan kada wa kada. Mu ne li ñuy mën a déggee ci wax ji itam te mu xaw a garaaw lool moo di ne cheikh benn kenn ci nguur gi ñi jiite réew mi lay waxal, lay yónnee ab leetar di ko wax. Te li ñuy gisee, li ñuy déggee ci wax ji mooy ki muy waxal cheikh, ki nekk ci nguur gi, ki muy adressé leetaram boobu, kooka ku dëng la woon, ku bari wooni tooñ la, ndax ma ngi koy wax ca biir kii ba naan ko ba nga xam ne sa bàkkaar yépp dafay fanqu mel ne dara nekku fa, sa yu baax yépp Yàlla daf koy nangu ak noomanti mel, ndax Yàlla am na daaira boo xam ne moom lay dugal ay aw nitam, te bu la fa dugalee daanaka sa bàkkaar yépp kenn dootu ko konteeti. Mu ne fa maada yumkinu an tasila ilayhi xaalu zalimi ida ma xuutiba bi misli hada alkalaam min qibali man yundaru ilayhi annahu xaamilu liwaai lislam, bal wa laallahu kaana min atbaai cheikh. Mu ne lan lañ mën a déggee, moom borom taqdis moo wax ne lan moo mën a àgg, moom lañ mën a njort ci tooñkat boobu nga xam ne moom la ñuy adressé risaala bi, su fekkee ne dañ ko adressé risaala bu mel nii, naan ko Yàlla am na daayira boo xam boo ci duggee te bokk nga ca wala yaa nga ca, kooku kenn du konte sa lu baax ak sa lu bon ak sa nangam ak nangam. Ab tooñkat noo koy waxee lii muy nekkat ku jub? Borom tiin nee na loolu dafa garaaw. Mu ne mën naa amit kii muy waxal xëy na dafa nekk ci taalibeem yi yu dëng yi, mu leen di adressé kii bi di leen dalal ne bàkkaar yooyu moom na seen xel dal, dara du ci num tuddati. Lii moom la borom taqdis ashxaas wax ci page 422 ak page 423. Texte baa ngi noonu, li mu ci wax a ngi noonu. Léegi ñun ci lan lañ war a ñëw mooy Lan moo am ci biir texte bi? Lan moo am ci biir texte bi? Loolu rek mooy sunu wax. Su ko defee ñu tëj waxtaan wi ba suba ak jàmm incha allah. Dama bëgg nag li ma soxla dëgg-dëgg mooy nit ñi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bi, ñoom ñëpp nañuy liir texte yi tey déglu audio yi di boole. Fépp fu ma juumee wala ma wax loo xam ne nekkul ci texte bi benn yoon, nañ ma ko signalé. Bu ma kenn bàyyi may dem. Bëgguma tamit wax lu baree baree bari loo xam ne daanaka nit ñi bàyyiwuñ ci xel, ndax lii fi am faw nit ki bàyyi ci xel lool pour mu mën a xam nag mbir mi nan la fi demee dëgg dëgg dëgg. Waaw, ndax ñun benn texte bii rek mooy waxtaan wi. Su ko defee ñu tëj ko. Risaala bi nga xam ne.